Mu ne teggin day ci gàttal mën nga ne mi ngi ci yett yii, mooy ku la féete ak ndaw nga féete ko mag, nga yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëme. Koo xam ne moo la féete ak mag nga fonk ko, fonk ko, wekk ko. Koo xam ne it sa moroom rek nga def ko ne sa bopp, bëggal ko li nga bëggal sa bopp, di ko bañal li ngay bañal sa bopp. Te lu ci nekk nag Yàlla dong tax, nga xam ne gone gi boo ko dee yërëm Yàllaay tax, mag mi boo ko dee fonk na Yàlla rek tax, sa moroom boo koy def ne sa bopp na Yàlla rek tax. Loolu daal mooy teggin ci gàttal. Bu daal koy saraane dane li mu bëgg a wax mooy yoonu teggin ci gàttal moo di koo xam ne yaa ko mag mu féetale ndaw nga yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëmee. Koo xam ne moo la féete mag nga fonk ko ak doonte sax ci zahir si daa mel ne ku xeebu li mu ne doonte day ab jaam bu bokk ci waa Éthiopie, loolu waxin rek la li ngay waxee ci wolof naa doonte day pël te fekk na doon pël taxute yemaay. Ku la féete mag daal ci zahir moom lu mu yemaay maay na nga ko fonk rek te Yàlla tax, ndax jaam kaw la xam waaye biir Yàllaa ko xam, ak mujj itam Yàllaa ko xam, te ak mujj rek am solo. Koo xam ne itam yéen a maase mbaa seeni at sorewut nga def ko ne sa bopp, di ko bëggal li ngay bëggal sa bopp, di ko bañal li ngay bañal sa bopp, te loolu lépp nag Yàlla kese rek tax.